Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala, wa ma bikum min nicmatin fa min Allah. Mbokk yi taamu Tawhid TV ngir wettali ko, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Abou Taha Mouhamed Alioune Guèye ci jotaay bi mu leen doon dig ci bande annonce yi, di jotaay boo xamante ni Alhuda lañ ko tuddee, te jublu ci rek jàng Alquran, waaye jàngat ko, jàng yax bi, jàngat texte bi, jéem cee génn ay njëriñ ci ginnaaw buñ ko settantale, bokk ak suñuy mbokk jullit. Loolu moo tax a jug jotaay bi. Suñu jotaay bu njëkk nag, loolu yi tax a jug jotaay bi di jàngat Alquranul Karim, te Alquran di ko taabire at tadabbur. Borom bi subhanahu wa taala santaane ko ci barab ci Alquranul Karim, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak dundam ñu di ko ci fekk ak dunduk ñamu yar. Loolu yi lañ bëgg a jàngat ci suñu jotaay bi tey. Noo ngi ci ànd ak incha allahu sunu mbokk Oustaz Hamza Gueye. Dañuy bàyyi mu nuyoog yéen, bu ko defee ñu ñëw ak moom ci waxtaan wi. Oustaz Hamza, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa wala. Cheikh Mouhamed Aba Taha, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak émission Al Huda, di ñaan Yàlla def barke ci jataay bi ak tawfiq.
Jërëjëf Oustaz Al Hamza. Sunu jotaay bi ñu ngi ko tudde Al Huda, jublu ci jàng Alquranul Karim ak jàngat ko. Alhuda nag daa bokk ci melokaan yi borom bi melal téereem bi di Alquranul Karim. Ci njalbeen rek, yan baat nga ñuy tënkal ci njubug Alquran googi nga xam ne moom la borom bi wëlbatiku melalaat ko Alquranul Karim?
Tabarakallah, Cheikh Mouhamed, buñ bëggee ñëw ci laaj boobu, dana yomb lool ci biir Alquran ci boppam mu wax ñu naka la ñuy tonte ci laaj bu am solo bii. Ndax dañuy fekk ne Alquran Alkarim bari na ay melo yu ko sunu borom tabaraka wa taala melale ak i tur yu mu ko jox, te ay turam day am maanaa, du doon turu kese rek, waaye melo yi tamit waxi noppi day am maana. Ba tax na dañuy fekk melo yi nga xam ne bokk na ci melo yu gën a fis, muy Alhuda. Sunu borom tabaraka wa taala di ko melale téere bi. Boo tàmbalee ci Suratul Baqara, boo ne alif lam mim zalika alkitaabu la rayba fii, la nga egg ci hudan lil muttaqin. Mu ne téere bi amul benn xeetu sikk ne ci Yàlla la jóge, waaye li mu làmboo it amul benn sikk, lépp dëgg la. Te itam ak njub la boo xam ne ñi ragal Yàlla te bëgg mbaax dañ koy jëriñoo. Boo ko toppee feneen foo toppaat ay yu bari, ba demee shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu la ne hudan linnaas, dafa ñëw ngir nekk ak njub pour nit ñi.
Dëgg la.
Hada bayaanu linnaasi wa hudan wa mawidatu lil muttaqin. Foofu itam da ko melal ne ak leer la, day leeral, waaye day nekk ak njub boo xam ne day wommat nit ki teg ko ci as-siraatul mustaqim ba mën am ngërëmul boromam, waaye di nekk waaraate itam di tooyal xolu ñi nga xam ne lil muttaqin, dañoo ragal Yàlla. Ay yi nga xam ne ñëw na ci loolu bari na lool. Ala kulli xaal, day wane ne rek Alquran dafa am lu ko tax a jóg, muy teete doomu aadama ji teg ko ci yoonu njub, ba bu dajeeg boromam du am lu koy naqari, du am lu muy ragal, waaye day bokk ci rek ñi nga xam ne dañ naan leen udxuluha bi salaamin aminin, dañuy dugg àjjana ak jàmm. Loolu lañ mën a tënk ci laaj bu am solo boobu.
Jërëjëf sëriñ Oustaz Hamza, tontu li am na solo. Kon mbokk yi, émission bi Alhuda la tudd, mooy Alquranul Karim ci gépp gàttal. Moom lañ bëgg jariñu ci comme niñ ci war a jariñoo. Borom bi subhanahu wa taala sàkkoo ko ci noonu nga dégg mu naan yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam. Oustaz Hamza, ginnaaw jotaay, ginnaaw tontu loolu, jotaay bi ngir settantal Alquran la, tadabbur. Sunu jotaay bi tey kon baat tadabbur lañ bëgg a waxtaane, lan lay firi, waaye tamit nan la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dundee. Suñu laaj bi ci topp kon mooy baat bi ci jëmmi boppam lan lay firi ci làmmiñu arab, waaye lan lay firi tamit ci biir diine l'islam, baatu at tadabbur bii firi settantal.
Macha Allah, Cheikh Mouhammad, at tadabbur baat la boo xam ne ni ñu ko xamee baatu arab la. Ñuy wax dabbara yu dabbiru. Loolu lim tekki mooy saytu mbir ak settantal ko ak xool lan mooy ak mujjam, lan la mën a jariñ, ak sax bu fekkee lu lor la itam lan la mën a lor. Maanaam xool nazaru fi awaqibil umur.
Est-ce que
Waaw, maanaam xool mujj mbir yi. Xam ne kon xool bu jan lay doon, du yem ci li ci kaw rek, waaye day ànd ak ngay jeex.
Xool bu xóot.
Di xóot. Moo tax al imam Ibn Jarir Tabari rahmatullahi alayhi, ki nga xam ne moom la ñuy duppee sëriñ bi firikat Alquran yi, ba muy firi li yadabbaru ayatihi fi suratu Saad, ñu ko suratu Daawud, dafa wax ne li yadabbaru ayatihi mooy li yadabbaru xujajallahi allati fiihi, yani fi alquran, wa ma fiihi min alshara'i kay yaamalu wa yattaizu. Maanaam ñu settantal lay Yàlla yi nga xam ne moom la def ci Alquran, waaye settantal itam atte yi nga xam ne moom la yoonal ci biir téere bi. Lu tax? Ngir ñu man cee waaru, man koo jëfe. Da ngay daal di teel yëg ne kon baatu jëfe day duggaale ci biiru tadabbur. Tadabbur du xel kese ak xol. Dëgg la, yooyu départ bi, waaye nag balaa tudd tadabbur bu mat sëkk, Mooy day egg ci jëf ja, day am résultat boo xam ne dañ koy mën a teg baaraam.
mu àgg ca jëf.
Nga xam ne kii day jëfe Alquran ni mu koy waxee, di ko doxee, nekk yor li nga xam ne lépp mooy li Alquran sant ab jullit ci ay jukko ak i pas-pas ak i jaamu.
Ak lépp loo xam ne laal na dundu doomu aadama ji, mu ciy déglu alquran, ndax day seetantal alquran, te seetantal gi jëfe lay àndal. Boo demee Cheikh Mahamadul Amin Ash-Shinqiti rahmatullahi alayhi, sahib Adwaa'ul Bayaan, ba muy taarif, ba muy xamle lan mooy tadabbur, moom itam andi na ca baatub jëfe boobu noonu. Waaw, nga xam ne dafa wax na mooy tafaxusuha, nga xam ne da nga koy lañ bat mel ne ko yor sa téere di ubbi, wa tafahumuha, di ko jéem a dégg, wa idraku maaniha, di jéem a xam maanaa yi, waaye nag maal amali biha, ànd ak di ko jëfe. Kon da ngay fekk lu bari bu ñuy xamle tadabbur ci maanaa istilaahi mi, maanaam sharia mi gën a yaatu, dañ ciy dugalaale jëfe gi. Jëfe gi dañ ko ciy dugalaale. Moo tax ku ne la demee seetantal alxuraan, bala la ko wax rek war nga ko gis ci jëfam, nga xam ne jëf buy wax waxiinu alxuraan a koy tënk ci yar ba ak teggin ya ak leer ga ak mbaax ga, suy jëfit kazalika. Bu ko defee ñu doon kuy seetantal alxuraan la, waaye du rek xolub kese am xel, waaye day ànd ak ay jëf yu ñu mën a teg baaraam.
Jërëjëf Oustaz Hamza. Kon baatu tadabbur mooy settantal, maanaam xool bu xóot boo xamante ni du xool yi bëti kese, waaye daa ànd ak xooluk xol koo xam ne day jural nit ki bu fa jógee nag mu jariñu ci aaya yooyu mu doon xool. Bu ma déggee sëgg la ñuy wax, dafa mel noonu nga tuddee tadabbur. Macha Allah, nur na ni tadabbur googi nag dafa bokk ci ndigal yi borom bi subhanahu wa taala jox jullit bi mu war koo doxee ci ak alquranul karim. Ndax mën nañoo am yenn ci ay barab ci wax Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ni santaane nañ ci jullit bi di settantal alquran, di ko xool xool gu xóot googu?
Tabarakallah, sax Muhammad, laaj boobu itam alxuraan koy tontal boppam. Ndax alxuraan moom li ñuy wax rek, soo ci bëggee wax, déglu ko mu wax la mooy kan ak lan la bëgg ñu seq ko moom. Danañ fekk ci alxuraan ay du mën a sax ay fukki, waaye ay téeméeri aaya yoo xam ne day soññee ci seetantal téere bi. Daa fekk na jëmi baatub tadabbur fekkee ci liñ tënk moom. Ñëw na ci alxuraan. Waaye nag il faut balaa ñu ñëw ci baatub tadabbur boobu ni mu ñëw ci alxuraan, dañuy fekk bépp aaya boo xam ne day ñëw di tagg alxuraan. Uhkimat ayatu ahsana alxadiisi wa furqaan huda rahma, aay yooyu yëpp boo ko boolee tibyaan li kulli shay'in, mi ngi lay soññ ci tadabbur. Ndax yooyu muy wax maanaa yu am solo yooyu, ngir nga mën koo dund, faw nag nga tadabbur doo ko mën a egg foofu. Waaye ba tey mën nañoo ñëw ci ay aaya yoo xam ne jàpp nañ ne ñëw na ci ñeenti barab ci alquran. Boo demee suuratu Nisaa yi, borom bi azza wa jalla dafay wax ne: afala yatadabbaruuna alqurana walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilaafan kathira. Foofu day yaraangal ñi nga xam ne dañoo wan ginnaaw alquran, setantaluñ ko ba noppi di ko diŋat. Mu ne moo ndax lu teewoon ñu setantal alquran, buñ ko defoon day danañ xam ne alquran lu mat la, lu bàyyi ko ci Yàlla. Ndax duñ ca fekk benn contradiction bi am buy waroo wax yu weddi morom ja, ak li alquran li mu wax ni mu yaatoo, ak diir bi mu wàcc ni mu yaatoo, diir 23 at. Léegi-léegi ab saar wàcc, léegi-léegi ay benn aaya wàcc, léegi-léegi sax ab jumla wàcc wala ñaari baat wala ñett, ni ñu ko xamee ci ulumul quran. Ànd ak loolu wax na ci lu ne, wax ci démb, wax ci tey, wax ci ëllëg, wax ci àdduna, wax ci alaxira, te dara du weddante, waaye dañuy dëggalante. Muy wax ay wax fii, waxaat ko fee, baamtu ko, lu mel ne xisul anbiya gi mel noonu. Te bu dikk rek boo ko jàngee da ngay fekk day ànd ak beneen ba ñu mottalante ci anam yu waroo, mais duñu waroo, duñ juyoo. Loolu day wane ne kon settantal alxuraan bi ci Yàlla wootee daa bëgg muy dolli kii settantal yaqin bu ko amoon, bu ko amutoon mën ko ci am, xam ne lii téere lu bàyyi ko ci Yàlla tabaraka wa taala. Moo tax mu ne walaw kaana min indi gayrillahi la wajadu fihi ixtilaafan kasira.
Ixtilaaf maanaam wuute, waroo googu.
Wuuteeg weddante.
Doo ko fekk ci nettali gi.
Waaw.
Doo ko fekk ci ahkaam yi. Doo ko fekk ci wàllu luxa, mu waxee fee nu mu waxee fee te ñaar yooyu wuute genn wàll rek.
Wa tammat kalimaatu rabbika sidqan wa adla. Léppam daa dëggu, waaye léppam dafa maandu, dara du ci waroo. Boo ñëwaatee ci suratul Daawud, da nga fekk ba tey borom bi azza wa jalla wax lu am solo ci tadabburul Quran. Ndax daa wane ne daa bokk ci ahdaaf, muy jubluwaay yi tax alxuraan wàcc, mooy jaam ñi di ko settantal, muy nit ñi ak jinne yi. Mu ne kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaati. Ni ñu ko xamee, ñëw na ci xiraat Abi Jaafar li tadabbaru, nga xam day nekk xitaab, day wax ak nit ñi ngir ñu settantal wala ngir ngeen settantal, maanaam mi benn la, ngir ñu settantal lan ay aayaam. Danaa di wax mbokk yi jàng tafsir ne leen Yàlla waxul li dabbaru tafasirahu. Tafsir dañ koy dimbandikoo, waaye lim ñu settantaloo mooy jëmmi aaya suñu borom tabaraka wa taala. Mu teg ci wali yatazakkara ulul albaab, ak it ñi ami xel man cee waaru. Kon foofu wane na moom suñu borom tabaraka wa taala ne jubluwaayu alxuraan yi tax mu wàcc da caa bokk mooy ñu koy settantal.
Dëgg la.
Ñu koy settantal mooy ñu ciy jëfloo suñu xel ak suñu xol bay mën a xam ay mbiram, ay maanaam, mën koo dégg déggin wu gën a yaatu ci kem suñu kem kàttan, ba bu ñuy jëfee itam suñu jëf alxuraan mën koo tënk. Loolu benn aaya la moom tam ci yi soññee ci tadabbur, wane ko ci far anam gi mu ko wanee.
Boo ñëw surtout Mu'minuun, ba muy yaraangaal ñi weddi Alxuraan ba tey, dafa ne afalam yadabbarul qawla am jaahum maa lam yati abaahum al awwalin. Lu tax ñoom xanaa dañoo seetantalul wax ji? Wax ji mooy Alxuraan.
Waaw.
Ndax mooy ahsanul qawli.
Dëgg la.
Alladina yastami'una al qawla fa yattabi'una ahsana.
Yattabi'una ahsanahu.
Wala daam lu leen, wala xëy li leen dikkal daa wuteeg li seen baay yeeg seen maam yi xamoon rek. Wala yonente bii ko indi muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, am lam ya'rifu rasulahu fahum lahu munkiruuna. Loolu lépp am na ci loo xam ne boo ko xoolee nga xam ne Muhammad xam nañ ko. Loo ko tuddee al amin.
Waaw.
Te itam lu leen dikkal lu dikkaltoon seen bàyyi du aw lay ci ñu bañ ko jël. Alxuraan da leen a woo ngir ñu seetantal ko seen bopp. Ndax dëgg yi boo ko bëggee xam doo ko natt ci diw wala diw, waaye da nga koy natt ci li nga xam ne moom la Yàlla wax ak yonenteem. Bu ñu xoolee Alxuraan, xool ko xoolu seetantal, xool gu maandu, dañuy fekk ne dëgg la, moom rek la leen Yàlla toppaloo. Beneen bar bi may bi jeexale ci tontu boobu, da nga ñëw ci suuratul Qitaal, ñu wax suuratu Muhammad. Borom bi azza wa jalla ba muy ñarangaal ñi nga xam ne ba tey encore dañuy weddi Alxuraan ak di ko diingat, daane afalaa yatadabbaruuna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Waa ndax ñoom dañoo seetantal Alxuraan wala seen xol yi sax li am mooy dañ ko kaste, dañ koo tëj. Nga yëg ne kon yow mi nga xam ne Alxuraan doo ko seetantal, yaa ngi ci risque bu mag. Mooy tëkk boobu mbaadu sa xol dafa tëju. Ndax Alxuraan ngir mu mën a tàbbi ci xol, xol ba day ubbeeku. Di settantal nit ki am yéene jariñu Alxuraan, am yéene tënku ci Alxuraan. Xëy na loolu bu ñu doon xool wasaayil yi leen mi dimbalee ci tadabbur, danañ fekk ne loola li ci gën a màgg la bokk, mooy nga préparer sa bopp. Al istidaad nafsi wa zihni wal qalbi xatta ngir bañ a jariñu ci Alxuraan, bëgg cee jariñu. Kon soo ko defee Yàlla dala ci ubbil bunti xam-xam yoo xam ne moom rek moo xam fa muy egg. Loolu la am lu mën a toon ci laaj boobu.
Kon di ñàkk yëg Alxuraan ci sab xol, màndargab xol bu tëju la.
Tabaan. Ndax sunu Borom tabaraka wa taala dafa wax ne allahu nazzala ahsana alxadiisi kitaaban mutashabihan mathani taqsha'iru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dikrillah dalika huda Allahi yahdi bihi man yasha. Foofu nag amul min ibaadihi kaa ñu ko jaawale. Man yasha. Maanaam mu ne Yàlla dafa wàcce téere boo xam ne mooy wax ji gën a rafet. Allahu akbar. Ahsana alxadis.
Ahsana alxadis.
Kitaaban mutashabiha. Téere boo xam ne dafa nuroo. Day ñëwaat ci li ñu wax, dafa nuroo ci day dëggalante, du amul lu ci weddante, day mottalante. Uhkimat ayatu. Masaani, masaani bokk na ci firi mooy day indi xissa indiwaat ko. Wala indi melokaan ñu baax ñu indi ci wet gi melokaan ñu ca des. Nga xam ne da ngay mën équilibre, xam foo war a teg sa tànk ak foo war a maytu. Mu ne nag taqsha'iru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum. Ñi nga xam ne dañoo ragal seen borom, seen yaram day soppiku, day jeexitalu ci Alxuraan. Bu tëkkoo ñu tiit. Jàpp ne tëkku li muy tëkku kat mën na leen a dal, ñu moytu. Waaye encore ba tey bu fekkente ne dañoo gis aay yu bégle, dañuy kontaan bégaat. Summa taliinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. La ca gën a am solo mooy li mu ko jeexale, mu ne loolu njubug Yàlla la, moo ciy gindi ku ko soob.
Hudallahi yahdi
Waaw, yahdi man yasha. Maa ngi naan kaa gi bu ñu jaawale fa amul min ibaadihi. Kon yahdi bihi man yasha, Yàlla da ciy gindi ñu ko soob. Kon da ngay dénkaale noonu la ci dem. Effort bi ngay def sabab la, waaye nag Yàlla moom lay soob mu ubbi la bunti xam-xam ci Alxuraan, nga mën cee jariñu njariñ lu yaatu loo xam ne moom rek moo xam fa muy toll.
Est-ce que Oustaz Hamza, tomb bu am solo, waaye am na tomb boo junj bopp. Mën naa am sax bokkuloon ci ñu waajal, waaye ñu kii ci tuuti rek, maanaam yan jumtukaay la nit ki mën a jumtu, maanaam dimbali ko pour mën a àgg ci at tadabbur, ak yan mooy yi nga xamante ni moom la war a moytu pour mu fànqal ko ñàkk tadabbur.
Barakallahu fikum, Cheikh Mouhamad. Bala may ñëw ci loolu, ci laaj bi jiitu bi, dañu laajoon tamit lu ci sallallahu alayhi wa sallam soññee. Nga baal ma, ma dabaatal ci tuuti rek doog a ñëw.
Bismillah, bismillah, àggaleel ci bopp.
Tadabburul Quran, sallallahu alayhi wa sallam, mën nañ ne dundam gépp bi ko Yàlla yónnee ba dem génn àdduna, ci loolu la nekk. Ndax bu ñu fàtte ne tadabbur amal ci la bokk.
Dëgg la.
Kon léppam Alquran ko tënkoon, moo tax Sayyida Aïcha waxoon ne kaana xuluquhul Quran. Maanaam loolu jooju wax kenn mënut a wax lu ko ëpp ci nan la sallallahu alayhi wa sallam dundee Alquran. Xanaa kay di ko jéem a saraaka yaatal. Kaana xuluquhul Quran. Dañ ko laajee lan mooy jukko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne jikkoom mooy Alquran. Li muy digle lay def, li muy tere lay bàyyi, li muy soññe ci lay góorgóorlu, ay jikkoom lay yor, léppam ci la ko delloo. Moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci hadis boobu ñu xam muy hadis Muslim, hadis boobu mu ne majtamaa qawmun fi bayti min buyutillahi yatluuna kitaaba Allahi wa yatadaarasuunahu fi ma baynahum illa nazalat alayhim sakina wa xashiyatuhum rahma wa xafathum almalaika wa zakarahum llahu fi man indahu. Loolu ab soññ mënu ko weesu. Mu ne ay nit dajewuñ ci benn néeg ci néegi Yàlla yi, di jàng téereb Yàlla, waaye ñu koy nafarante. Nafarante, tadabbur du mënu caa génn.
Day dugg ca biir.
Jéem a xool maanaa yi. Ñoom ku nekk di wax la nga xam, ñeneen ñi déglu, ñuy mottalante, di nga xam ne day nekk mutadaawal baynahum.
Dëgg la.
Loolu dana leen jural Yàlla defal leen sakina, muy xol bu dal, xol bu féex, xol bu wéttalikoo Yàlla. Waaye yërmande Yàlla def leen dikkal muur leen.
Est-ce que
Bu ko defee malaaka yi nga xam ne ñooy malaaka yërmande yi dem majaalis zikr, muy ñi topp jataay yi ñu tudde Yàlla, dañuy dikk di wàccee seeni laaf di leen peeg.
Di bég ci li ñuy def. Waaye nag la dàqaloo lépp mooy wa zakarahumullahu fi man inda. Yàlla ci boppam dina waxtaane ay fil malil a'la ca pay ba.
Est-ce que Allah.
Waaw, loolu ci àdduna rek bu ñu ne woon koo xam ne addunaa ko ñor, borom ndomba tànkam sànq doon na tudd say mbir.
Day kawe, day kawe.
Waxuma yow sax mu kawee ci yow, mais ña ko dégg sax dañ lay xoolal kon xam nga sa waay parce que yéen am buñ bëggee lijjanti bëgg a jaar ci yow. Ki moom asamaan ak suuf nag bu fekkee mooy waxtaane sa mbir, ndax lan da ngaa wéet ak sa mbokk jullit ngir nafar alquran, foofu la bët yem. Kon loolu soññee la boo xam ne mënu ma ko ñàkk a dabaatal. Doo nga ñëw ci sa laaj bi, Cheikh Mouhamad, mooy tadabbur. Loo gis ne daa amu yoon. Dafa amu yoon, yoon wu ne dafa am ay gàllankoor.
Dëgg la.
Bokk na ci jumtukaay yi gën a am solo ci nga mën a seetantal alxuraan, man koo man ci egg ci xam-xam bu xóot, mooy nga sellal sa yéene.
Est-ce que
Nga am jubluwaay ci alxuraan mi ko damay ñëw ngir mu faj ma man sama raggi xol ak sama raggi xel ak sama raggi jikko ak sama lépp, ma defaru ci moom.
Est-ce que
Nga xam te nga gëm ne loolu alxuraan mën na ko ci kàttanu Yàlla. Loolu mooy li ngay jiital. Waaye nga yëg na itam bi ngay jàng alxuraan mbaa ñu koy jàng ngay dégg, nga yëg ne alxuraan waxut ak kenn bàyyi la, nga njëkk a yëg ne yow lay waxal.
Est-ce que Yow miy jàng nga paree jël ba pare.
Moo tax Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu Waaw, yëg ne yow lay waxal.
Dëgg la.
Ba noppi Abdullah ibn Mas'ud doon wax ne, Abdullah ibn Mas'ud bu ñu ko tuddee ci alxuraan, ku ne xam ne la muy tekk ci alxuraan.
Dëgg la wallahi.
Waaw, mu ne inna hadha al qur'ana unzila li yu'mala bihi fattaxada annaasu tilawatahu wal amala bihi. Alxuraan ji dañ ko wàccee ngir ñu jëfe ko. Nit ñi nag di ko jafe ne njàng mi rek, bu ñu ko jàngee jeex na, mooy jëfe gi. Kon loolu li mu tekki mooy il faut nga yëg ne yow lay waxal.
Dëgg la. Dëgg la.
Du da nga koy jàng kese, waaye da nga koy jàng di ko settantal, am programme mu jëfe lim la sant ak loolu ci mën a fekk, te jàmm rek moo la ci fekk.
Dëgg la.
Ndax Yàlla du digle luy jur musiba.
Dëgg la, wér na, wér na.
Beneen bi ci topp mooy bi nga jàng alxuraan it, alxuraan dañ ko wàcce ci làkk woo xam ne bi lisaanin arabiyyin mubiin. Làkk woo faaw ngay téwoo ko nag.
Dëgg la.
Ndax bam ne inna anzalna qur'anan arabiyya, lu mu ca teg la'allakum ta'qiluun.
Est-ce que
Dañ ko wàccee mu nekk alxuraan yoo xam ne ci làkku arab la, ngir ngeen am ngeen jëfandikoo seen xel yi mën koo dégg. Kon làkk woowu itam ku bëgg a dégg alxuraan faaw nga jox ko yitte nag. Du làkk soit da ngay da lay neex jàng neexu bàyyi, yëmut ak làkk yëpp, ku la ko wax day wax. Li am te wér mooy làkk woowu ba ci alxuraan wàccee rek la tiim làkk yëpp, ndax léegi ñun suñu digganteeg làkk bi nekkatul question aw làkk, mais diine la.
Est-ce que Est-ce que
Faaw ñu di ko yittewoo, di ko jàng. Surtout nag ku bëgg a xóotal sa jégg alxuraan, nga xam ne yow doo dem ci xurtu bi mu la koy wax nga yem ca, doo dem ci tabar yi ñooñu ak ñooñu la ñuy baax lépp, mais da ngay bëgg am foo taxaw yooyu itam bay mën di settantal gi, def settantal gi ñu waxtaane. Su ko defee loola làkku arab da ci dimbale. Leneen la ci topp itam mooy dafa am ay teggin yoo xam ne dafa mënta ñàkk ci alxuraan. Jëmmi laab ga, jëmmi barab ba ngay toog nga xam ne doo am dara lu lay tashwish di la jaxase, jëmmi waxtu wi sax nga tànn ko.
Waxtu ngay tànn pour jàng alxuraan.
Tabaan Waxtu wi nga jàng alxuraan, fekkee da ngay jàng bëgg a setantal, te loolu moo war a am. Suñu Borom tabaaraka wa taala ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko warattilil qur'ana tartila, lu mu ca teg inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'ata layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Ba mu ko ne na nga tartil alxuraan, tartil moom itam ci liy tax nga mën ko setantal, mën ko yëg ci la bokk. Alxuraan bi ñuy jàng njàng mu dal mu teey, ni mën a jeexitale ci ki koy jàng ak koy déglu du yem ak mukk bu njàng mi bare. Donte njàng mu bar dagan na su fekkee ëggu ci ngay sa ngay ñàkk samante ak àq yi, waaye njàng mi lu mu gën a teey mu tartil, nga xam da ngay mel ne kuy taf ki xuruf yi.
Benn bennal, waaw.
Ni ko sallallahu alayhi wasallam doon jàngee, benn bennal ak góor, jazakumullahu xayran. Loolu da lay gën a dimbali ci mën ko settantal. Loolu ku nekk ñun mën na ko xool ci boppam.
Dëgg la.
Bi ngay jàng di gaaw ak bi ngay jàng di diibal di yeexamtalu, wala sax ngay baamtu aaya bi, da ngay yëg ne li nga ci yëg ci ngëm Yàlla ak neexitu alxuraan wi ak wóolu ngi wóolu alxuraan du yem ak mukk ba ngay jàng di baral.
Est-ce que
Moo tax ca kanam da ko ne inna naashi'ata layli, foofu laa jëm si woon. Maanaam naashi'atu layli mooy saa'atu layli, ni ko Ibn Jarir Tabari waxee, mooy waxtu guddi gi, ashaddu wat'a, mooy moo gën a dëgër nu muy dëppale xol bi ak làmmiñ wi.
Est-ce que Mooy tadabbur.
Te loolu mooy tadabbur. Nga xam ne booy jàng fekk na xamaa ne sax noppaloo nga ci guddi gi ba yeewu, jugaat sa yaram sawaraat na, bur wi yeeg yëpp sori nañ. Nee na nag foofa ngay gën a mën a aqwamu qiila, ba ci njàng mi sax at boobu lay gën a yomb.
Dëgg la.
Moo tax mu digal ko xiyaamu layli, digalaale ko jullit ñëpp, ku man di ci jël kem kattanam di jàng alquran.
Est-ce que
Loolu ci éléments yi la, bari na lool, waaye ngir bañ a jël waxtu lu bari.
Waaw, léegi ñu ñëw ci beneen wàll gi yi nga xamante ne Gàllankoor nit ki ci mu tadabbur.
Gàllankoor yi. Loolu tënk la ci jumtukaay yi nga xam ne dana yombal. Ab tënk rek la.
Waaw.
Waaye bokk na ci li gàllankoor, Yàlla Yàlla musal ci gàllankoor. Ndax alxuraan moom lépp lu dox sa diggante ak jariñu ci, loolu jar naa jàmbaarlu ba mu topp ta nga jàll.
Allahumma amiin. Wallaahi.
Waaw, du jàmm.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, ndax moom daa jàpp ab nos la def ci sawloos sa baat di la womat jëmale ci la gën a mat a am, muy ngërëmul Yàlla ci àjjana.
Dëgg la.
Kon nit ki war naa moytu lu koy gàllankoor ci digg alxuraan ak jariñoo ko. Gàllankoor gi gën a mag bokk na ca mooy maanaam bakkaar.
Ci Allah.
Doomu aadama yi li ëpp li ñuy gàllankoor mooy Yàlla.
Mooy Yàlla baaxul. Moo tax miin nañoo dégg alimaamu Shaafi rahmatullahi alayhi bay doo nga xam ne da koy wax, dañ koy askanale. Ba mu jàmbatee sëriñam ba Waki' ne ko man daal damay gis ne du ma mokkal. Mu ne shakawtu ila wakiin sua xifzi fa arshadani ila tarki almaasi wa dalika anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yuta lil aasi. Te alquran Yàlla da ko melal wax ne nuur la. Qad jaakum min Allahi nuur nuurun wa kitaabun mubin. Waaw, wa anzalna ilaykum nuuran mubina fa aminu billahi wa rasulihi wa nuuri lazi anzalna. Gis nga da koy leer moom kenn du ko expliqué, ku ne xam ne la mooy leer. Fi ñu taxaw nii rek ñu ngi jàkkaarloog leer.
Waaw waaw.
Muy leer la goo xam ne nag Yàllaa ko wàccee. Waaw, du leer gu nekk rek, mais leer gu Yàlla la moom alxuraan. Su ko defee nga fexe ba moytu bàkkaar. Xëy na ñàkk def bàkkaar moom ku dul maasum, ku dul ab yonente mënut a nekk.
Dëgg la.
Waaye nag na bañ a bari te tuub gi na bari.
Dëgg la.
Bul ko def di ko tey, boo ca tàbbee tuubal ni ñu ko xamee. Su ko defee bàkkaar yooyu bu lu mu gën a sori nit ki rek, xolam gën a leer. Bu ko defee ndabam gën a set. Te nag alxuraan day lu sell fa Yàlla loo xam ne Yàlla da cay fiir ba xol bu lëndëm, xol boo xam ne dafa yor ay bàkkaar, mën na caa bañ a jariñu. Donte nag baaxu Yàlla moom mën naa laabal xol bi ci nu mu ko soobee. Waaye dañuy wax ci côté nit ki moom li mu war a def muy moytu bàkkaar ak jéggalu Yàlla. Benn bi ci topp mooy nga fas yéene itam di jonjoo ak ñi nga xam ne niti alquran lañ.
Dëgg la.
Di ci taawun. Saxaaba yi dañ ko daan def. Di toog di waxtaane alquran, di ci fàttalente. Loolu li gën a mën a dimbali la ci nit ki am alquran. Li ma waxoon ci ginnaaw it mooy lànk bi nga xam ne ci la wàcc.
Waaw.
Maanaam boo ko sàgganee, ñàkk koo xam, loolu mën naa tax mu nekk gàllankoor.
Day gàllankoor, waaw.
Ndax maa laa yatimmu waajib illaa bihi fa huwa waajib.
Dëgg la, waaw.
Bokk na ci li mën a gàllankoor nit ki itam ci ñàkk a dégg alquran mooy ay lënt. Bokk na ci lënt yi, mën naa ci citer benn rek. Nit ki jàpp ne alxuraan moom nekku téere boo xam ne dafa ñëw ngir mu koy jëfe, waaye da ciy barkeelu rek.
Dëgg la.
Dëgg la, alxuraan téere barkeel la, ndax Yàlla moo ne mubaarak. Waane wa hada dikru mubaarakun anzalna.
Anzalnaahu.
Melal ko ci barke ci anam yu bari. Waaye naka la barkeele ak naka lañ ciy barkeeloo, foofu la laaj bi nekk.
Am na solo.
Ndax barke bi mooy da nga koy jàng noonu rek, boo noppee tëj. Boo amee jafe-jafe di ko jàng, wala barke bi mooy da nga koy jàng di ko settantal, di ci tënk sa bopp ci say pas-pas ak say jukko ak say jëflante ak sa lépp, di ko jottali encore li unzirakum bi wa man balagh.
Wa man balagh.
Waaw, loolu foofu la laaj bi nekk. Kon bu amee lënt ci ne alxuraan kenn waru ko mën a dégg wala mënu si ko mën a firi, ni nga koy déggee léeg-léeg, lënt moomu dafa day nekk gàllankoor. Ndax nit lu mu jafe ne du diine wala diine da koo tere, bu dee jullit da koy maytu.
Dëgg la.
Te xëy na loolu mi ngi wàññi ko, waaye ba léegi ci nit ñi am na ñoo xam ne gis na war nañu am ci tafsir alxuraan ak leeral ay maanaam. Kon lënt yooyu daa war a dañ.
Jàpp ni kenn mënu koo firi, kenn mënu koo dégg, kenn mënu koo xam.
Léeg-léegi nit wax la ko Cheikh Mouhamad ne la ndax firi alxuraan dagan na? Dama naan la sa laajin wi la ñuy defaraat.
Waaw.
Laajin wi sax tegu ci yoon. La ñu war a wax kay mooy naka lañ koy firi ak yan condition et charte ki ko war a firi nan la war a mel.
Kii firi, waaw.
Waaw kay, ñu fàttali ko suratu mufassir alxuraan Tuuba. Loolu mooy laaj bi dëgg-dëgg. Mais ndax was na ko firi moom ab laaj la boo xam ne boo ci déparé yow miy tontu da ngay juum.
Dëgg la.
Waaw, laaj yi ni mooy moo tegu moo xam-xamewul. Léegi nit laaj la laaj boo xam ne bala nga ko tontu da ngay jubbanti laaj ba.
Dëgg la.
Alxuraan du lu ñuy laaj naan ndax war nañ koo firi. Foofu dañ ko weesu. Waaye nan lañ koy firi ak ku koy firi, foofu lañu war a wax. Bu ko defee itam li may jeexale ba ngir bañ a jël waxtu bari mooy bokk na ci lii gàllankoor nit ki ci dégg alxuraan mooy bëgg àddina ak rëy. Nit ki su fekkee àddina dafa fees dell ci xolam bi, maanaam alxuraan faaw muy fañ alxuraan. Alxuraan dafa tuutal àddina, da ko ñàkkal solo. Te itam la ngay daj ngir mën a dégg alxuraan, faaw nga sacrifié wu tuuti nag ci sa temps, ci sa yu bari, ngir mën a egg ci Xam-xam faaw nga def ko.
Dagg lu bari ci àdduna. Taqoog téere bi.
Tabaan moom nga am waxtu yoo xam ne da ngay toog ak moom di deeyaaleeg moom. Waaw, nga waxtu yoo xam ne da ngay jël leçon ci alxuraan.
Dëgg la.
Bii da ngay jàng sa wird, bii da ngay toog di settantal, bii da ngay jéem a di muhasabatu nafsi ala dawil quran. Ndax man sama yandub tey defuma ci lu wuteeg alxuraan? Fekkee xool nga def nga ko, nga teel koo effacé ci tuub gu sell te dellu ci alxuraan. Ndax man li ma war ci alxuraan def naa ko? Ndax sama njaboot maa ngi leen orienté ci alxuraan? Ndax ngay questionné sa bopp. Yooyu itam mënut a ñàkk. Waaye ku bëgg àddina rek def loolu. Ndax moom alxuraan da koy xaw a xatal. Te fekk na ak lislaam lay woote. Waaye alxuraan moom day loo xam ne su ñëwee faaw bu ne tayib lampam rek, denc yi nga xam ne yëpp denc yi kii la, da koy leeral, danaan fàng mu caaxaan yi. Ki bëgg àddina bëgg a topp bakkanam nag, alxuraan du neex ci moom. Moo tax faaw itam nga dëddu àddina.
Dëgg la.
Dafa fekk ne dëddu àddina bu ñu ko waxee, nit ñu bari dañu defe ne pour xale yi la, pour mag ñi la, wala xëy na ñi nga xam ne âgé nañ ba egg ci yenn tolluwaay, wala sax ñu ne kilifa yi la. Fekk dëddu àddina moom da ci am loo xam ne ñëpp la war.
Pour ab julit la.
Waaw, ndax xanaa war ngaa dëddu lu araam. Xanaa war ngaa dëddu lu ñu sib.
Wér na.
Xanaa war ngaa dëddu xóotal ci mubaaxaat yi ba mu fàtte loola li nga xam ne moo taxoon nga jóg.
Dëgg la.
Boobu dëddu ñëpp ko bokk.
Ñëpp ko bokk. ñëpp ko aajo.
Waaw, kon Loolu laa mën a tënk ci gàllankoor yi nga xam ne bu fekkente ne nit ki moytuwu ko, Mën na koo dévier ba du egg fa mu jëm ak Alquran.
Waaw. Jërëjëf Sëriñ Hamza, tontu la am na solo lool wax dëgg Yàlla. Ay tomb yu am solo la junju ci yi nga xamante ni day dimbali nit ki pour mu mën a settantal Alquranul Karim. Bokk na ci yim junju waajal boppam, rawatina ci ab xolam, pour pare jël li nga xamante ni moom lay jàng, ndax moom la Borom bi subhanahu wa taala di waxal. Jàng ko njàng mu diib mu teey moo xamante ni da ko may mu settantal baat yi, jéem a dégg langu arab bi Yàlla di wax ak moom, waaye taamu tamit waxtu yi nga xamante ni moom la koy jàng, ndax baat yi génn am lëkkaloog xel mi koy xalaat ak xol bi nga xamante ni moo ko war a kii. Am na solo junñu ne tamit tomb yi nga xamante ni day gàllankoor nit ki ci tadabbur, te li ci gën a garaaw, gën cee doy waar, mooy ay bakkaar yu bari day fay leerug Alquran ci xolub nit ki. Cheikh Hamza, ñu ngi ñuy junñ li ñu dese ci waxtu bariwul. Ndax mën nga ñoo jox ay exemple ci tadabburu nabi sallallahu alayhi wa sallam, donte benn la, bu ñu paree jël benn ci saxaaba yi incha Allah, ndax nee nañ 5 minute moo ñu desee.
Macha Allah, waxtu ba xaw naa xocc kon. Ala kulli xaal, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom, ni nga ko laajee noonu lañ ko war a laaj, dañuy misaal, waaye bu dul loolu dundam gépp misaal la ci tadabbur Alquran, ni ma ko wax ci njëlbéen gi. Waaye danaa ci jël benn xadis rek, xadis Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu fi saxiixayni. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko ne jàngal ma, maanaam jàngal ma dégg, iqra alayya. Ibn Mas'ud ne ko ah, aqra'u alayka wa alayka unzil, yow ñu wàccee ko ci yow, man may jàng, man kay xanaa. Mu ne ko uridu an asma'ahu min ghayri. Loolu damay fàttali tomb bu am solo bu mu waroon andi ci mooy ñuy dégg Alxuraan, mooy istimaa Alxuraan, dañ ko war a déglu. Loolu nag dana def émission, Cheikh Mouhamed.
Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba
yutla alayhim. Jëmmi déglu gi, loolu du ñàkk daañu ci émission déglu Alxuraan rek ak jeexitam, ndax foofu dafa daa mar a taxaw baax a baax.
Tomb yooyu yëpp dinañ ko yaatal incha Allah.
Ci bu ko defee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Ibn Mas'ud nee na may jàng suuratu Nisaa, ma jàng ba yàgg mu ne ma xasbuk, ma gestu fa ida aynaahu tadrifaan, donc ñaa ngi sotti ko.
Allahu akbar.
Ndax ba mu egg ci fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haulaai shahida, ronkoñ yi sotti ko. Loolu ronkoñ yooyu la ko génne du neen, mooy mi nga doon bàyyi xel li ñuy jàng.
Te Cheikh Hamza doon ni dafa dégg lu mës a dégg, ndax ci moom la wàcc.
Aw góor, moom la wàcc, moo koy jàng sax su ne. Moo ko jàngal Ibn Mas'ud moom sax far. Ànd ak bi mu ko dégloo moom da cee jeexitalu. Uridu an asma'ahu min ghayri. Loolu doy na ci misaal ci ni mu doon tafaawule, ni mu doon jëflante ak Alxuraan, di ci jeexitalu.
Ñi saxaaba yi mu yar def ci ñoom tamit kii, ndax am nañ ci benn Dañ ci jëriñu.
Kooku itam dañ ciy tànn rek. Tabarakallah, dañ ciy tànn Umar ibn Xattaab radiyallahu taala anhu, donte saxaaba yépp kuñ ci wax rek ci côté bi mu mën a yóbbaale moroomam. Umar ibn Xattaab ci xissa bi ñu xam, nga xam ne xissa bu wér la, dafa am waaj ñëw ci moom ñu koy wax Uyaynatu ibn Hisn, dugg daal di dal ci ko Omar, ne ko hii ya ibn al-Xattaab, fa wallahi la ma tu'tina al jazl wala taxkumu fina bil adl. Yow daal doo joxe, dooñ jox lu am njariñ ci alal, te itam doo maandu woo. Ko Omar la waxal. Nga xam ne moo nekkoon amirul muminina dalika al waqt, moo yilif di ko addina. Omar nar koo yar, ndax loolu manque respect kilifa la boo xam ne am na lu ci war. Waaye xoolal Omar ak Omar ak ni ñu ko xamoon ci dëgër, waaye nag li mu dëgër dëgër du drapé.
Dëgg la.
Bañ ko xamalee ne ko ki ko dugaloon ñu koy tuddee Jadd ibn Qays, ne ko suñu Borom tabaraka wa taala dane xuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Maanaam nit ñi jëflante leen ñoom ci li jàppande, bu dee seen alal lu la ci jox na la doy, bu dee seen jikko loo ci am na la doy, bu leen topp ba mu jeex, ndax nit du malaaka. Ngay digle lu baax, waaye nag wa a'rid anil jahilin, ñu xamut da nga leen di jëlalee, du moyu leen. Daal di ko ne kii ci jaahilin la bokk. Omar daal di, Ibn Abbas mi ne hadis bi nee na ba mu ko waxee Omar jéggiwu ko, foofu la daal di yem, baal waa ji. Mu ne wa kaana waqaafan maa kitaabillah, wa kaana Omar waqaafan maa kitaabillah. Waqaafan li muy tekk mooy day bari da saxoo di taxaw fi Alxuraan taxawlu. Boo toppoon Ibnu Abubakar, ñeneen ñeneen, misaal yaa ngi ni bari lool, waaye waxtu moo ñu
Dëgg la, dëgg la, jazakumullahu xayran. Misaal moom misaal mu dund la, ndax bu ne wa kaana waqaafan li kitaabillahi, bari na ko jàng aaye moom ci boppam, jamono ji mu koy jàng mi ngi def lu laay ji di tere, wala mi ngi nekkee lu laay ji di digle te defu ko.
wallaahi,
Waaye waqaafan li kitaabillah mooy dafa xalaat ci li Yàlla wax subhanahu wa taala, tadabbur ko, xam ne lii la santaane, mu taxaw def loolu.
Moo nekkoon seen dund.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Hamza, waxtu we ñu njett, waaye tomb yu bare bare nga souligné yoo xamante ni incha Allahu émission Al Huda, niñ leen ko waxee, dafay ittewoo téere bi ci jàngeeg settantal gi, tomb yu bare bare yu mu souligné ci biir waxtaan wi, incha Allah dinañ leen ci ñëwaatal benn par benn ci biir émission bi, ànd ceeg moom wala ñu mel ni ñoom incha Allah. Cheikh Hamza, lan mooy seen kàddu gu mujj ci jotaay bi?
Waaw kay, barakallahu fiikum Cheikh Mouhamed. Xanaa di sant rek, di encouragé mbokk yi nga xam ne ñoo taxawal lu mel nii, di ñaan Yàlla def ci barke, mu nekk benn lampe buy leer di leeral, di defar, te benn gàllankoor bañ ci am. Li may mujj ci kàddu gi rek mooy ku ne ci noonu na yëg ne Alquran daa jóg ngir moom, am lu ko ci war. Fu mu toll ne laaj boppam mbax mi ngi koy defam déet, ci njàng mi, rafetal araf yi, ci settantal gi, ci jëfe gi, ci jot li gi, ci défendre ko, ak ci jàpp ci wet yi ñu ci war a jàpp yépp. Ku ne ci noonu Nay laaj boppam lu mu ci taxawee.
Est-ce que
Lu mu foofu fu fi taxawaayam toll rek, na ko bér ne foofu la toll ci Yàlla.
Est-ce que
Xam naa kon foofu lay yemale kàddu gi.
Jërëjëf Cheikh Hamza.
Di jéggulu sunu borom, di doglu ngante lu ciy nekk ci njuumte.
Jërëjëf.
Lu baax lañ bëggoon a wax.
Jërëjëf.
Wala wali tawfiq wa sallallahu
Noo ngi wuutu téléspectateur yëpp ci sant la, gërëm la, ñaanal la borom bi subhanahu wa taala, ndax biñ la jokkoo ci jotaay bi, wax dëgg Yàlla yombal nga lépp. Bi nga ñëwee it ànd nga ko ak ñun àndin woo xamante ni kawe na suñu njort. Mbokk yi ñu doon teylu ci Tawhid TV, émission Al Huda, seen jotaay bu njëkk ngi noonu. Incha allahu noo ngi leen di dikk yeneen i jotaay ci aljuma yi di ñëw, ñu ànd nag jàngat téere bi, settantal ko, bokk jariñu ci comme ni ñu ko borom bi subhanahu wa taala sante. Jotaay bi tey bi li ñu leen ciy jox ngeen bëgg ko, ngeen war ko yóbbaale, mooy li Cheikh Hamza doore. Kenn ku nekk ci ñun, wala li mu daanele kon, kenn ku nekk ci ñun nay natt boppam ci fan la toll ci alquran, ci setal njàng mi, fan la ci toll ci dégg ko, fan la ci toll ci settantal ko, fan la ci toll ci jëfe ko, waaye fan la ci toll ci jàppale ñi nga xamante ni ñoo ngi nekk ci alquran di ci yëngu Ak yu ni mel, fan la ci toll tamit ci mokkal ko.
ak mokkal.
Jota laaj yooyu maa ngi koy laaj sama bopp, waaye maa ngi lay koy laaj yéen. Kenn ku nekk na ci évaluer boppam te góorgóorlu incha allahu balaa àjjuma ji di ñëw, bu ci amuloon programme mu am ko ci. Noo ngi sant bu baax di gërëm mbokk yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci sunu ginnaaw, tax ngeen ñuy gis mbir mi di leer, wax ji di ñëw te feeñ ñu ci écran yi, di technicien yeeg ñi nekkoon ci réseau bi. Yal na Yàlla defal leen yiw bu bari. Seen mbokk loon Abou Taha Mohamed Alioune Guèye ci seen jotaayu Alhuda. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.